ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax ne tey nag mbokk yi, ñoo ngi fii Géejawaay seet toog ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bou Siteu. Defe naa ne su ma nee Bou Siteu mooy boobu niveau yi. Defe naa niveau yi fi mu toll nii gën naa kawe, ndax boo gisee nii mu toogee nii ak ni mu sañsee, da ngay xam ne kii dellu na États-Unis te jëlul avion, jaarul yoon ni ko goro bi jaarul fenn. Mbokk yi, tey nag moom laa toog bëgg waxtaan ak moom, ndax mbokk yi, démb bu ngeen fàttalikoo, vendredi dem nañu fee nga xamante ni mooy aéroport, jëli ki nga xamante ni mbokk yi mooy Niang bu Ndaw, moo jàkkaarloo ki nga xamante ni nii defe naa ni mooy Zarko. Mu dem jëli ko, waajal ko. Démb nag Zarko bëre ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Diène Kaïré, daan ko jël ba ñu koy félicité moom Diène Kaïré, ñu koy félicité moom Zarko, di encouragé ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré, di ko wax ne làmb noonu la. Waaye nag dafa am benn combat boo xamante ne da ci am, muy combat spécial bi. Maa ngi ciy encouragé ki nga xamante ni mooy Laurent Ndiago, di félicité ki nga xamante ni mbokk yi mooy Tafa Gueye. Tafa Laurent Ndiago nag nee na Tafa Gueye moo ko nangoo may chance, mais dafa am yeneen yoo xamante ni xew na fi, ndax dama seet si Bou Siteu, waaye Bou Siteu nee na gannaaw Laurent Tafa Gueye daan na ko, digganteem ak Tafa Gueye du ko ñaan chance, mais combat bu ñor la. Waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu doog a dugg si waxtaan wi. Bu nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di sant waa Tiwaawoon Pël, xam nga. Waaw, di nuyu tamit sama benn grand boo xam ne fan yii la jógee Amérique, ñu koy wax Cheikh Tidiane, ndeysaan, nekk nit ku baax, nit koo xam te ne maanaam moom fàttewul ay nitu démbam daal. Instant yi Amérique lay soog a jógee nii, mais moom du fi yàgg te parce que dafa am niveau. Waaw, Cheikh Tidiane, di ko ñaan jàmm, di nuyu Youssou bi mu nekkal Amérique, suma xarit. Waaw, ñoom ñëpp maa nuyu, di nuyu waa Amérique ñëpp kay, waa Ohio. Waa Ohio, gis nga sama niveau temps yi Ohio la muy yóbbu. Cheikh Tidiane borom Ohio, doomu nday Youssou. Waaw, Cheikh Tidiane, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ndeysaan. Di nuyu soxnaam si nekk feene Kër Massar, côté Osan bi, këram gi nekk foofu. Di nuyu maman bi ak ñëpp, waa gale bi ñi fa nekk ñëpp. Waaw, di bëggee Cheikh Tidiane bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit diaspora bi, Ahmed borom North Carolina, borom Ngaay Mexe, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Bamba mi mu nekkal foofu ak gars yi foofu, xam nga. Waaw, di nuyu àdduna daal. Di nuyu tamit ku si mel ni Go Faye. Go Faye maa ngi koy nuyu bu baax, borom Parcelle. Waaw, nekk nitu social, nekk nit ku baax, maire Parcelle. Su may wax sax dama naan maire Parcelle, te parce que maire Parcelle bi ñuy wax Parcelle, kenn xamu ko Parcelle. Kon dafa jot ku si mel ni Go Faye di wax ne waa Parcelle da ngeen a juumoon nag. Waaw, da ngeen a juumoon, te parce que Go Faye kenn du ko xool di ko tëkkaleeg yeneen kii, ça fait diamétralement opposé ak Go Faye nekk maire Parcelle. Maanaam waa Parcelle dañoo juum. Waaw, ku ci mel ni Go Faye maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko wax nii maanaam moom Parcelle bi ñëpp lay defal lu baax, képp ku fa xewle, mbër yeeg ñëpp lay jàppale. Waaw, Go Faye nekk nitu social daal, nekk nit ku baax koo xam ne kenn dootu ko présenté biir Parcelle, waxatuma la ak Sénégal. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Kon lii moo lay wax ni guddi si ay loxo yu wóor laa nekk. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu tamit Aliou Mayga. Aliou Mayga maa ngi koy nuyu, mu ngi ba Allemagne. Waaw, di wàccee fii ay conteneur, nekk dóorkatu waa. Di nuyu Ablaye Diouf mi nga xam te ni moom ma ko présenté, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu gaa yëpp, di nuyu Aliou Mayga bu baax, di nuyu képp ku nekk si diaspora bi rek, waa France, Italie, Paris, xam nga, New York, xam nga foo xalaat, North Carolina. Waaw, di bëggee gaa yëpp, di bëggee tamit suma mag Gora, fan yi la jógee tamit Europe, Espagne, di ko nuyu bu baax. Gora suma mag la. Waaw, mu ngi xam nga, waaw, mu ngi Tivaouane Peulh, di la nuyu bu baax, di nuyu jabaram nee na mu ngi Espagne moom tamit. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu Baye Fall nag, di nuyu taalibe maam borom daaru yi. Waaw, di nuyu tamit taalibe sëñ Modou Karaay bu baax a baax ak taalibe Baye Karim bi, di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacke Yàlla yàggal ko fi. Waaw, ndeysaan, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Defe naa nuyoo bi am na solo, mais bu li ma ci jaaxal, bu voyagé wul, mais bu moo gën a miin sax waa Europe. Ni xaw ma nu mu demee noonu ak salu beeg. Tey moom da ngaa voyagé moom.
Waaw, tey moom damaa voyagé. Ku ma xool rek di nga xam ne Bou Siteu kat, mais yow niveau bu ñuy wax pour yow ay niveau yii nii dafa nekk benn slogan boo xamante nii damay nekk fii naan ay niveau, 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 mais man damaa am niveau, man damaa am niveau. Moo tax man la sam waay Boo gisee Bou Siteu da ngay xam ne kii booy bi niveau bu muy wootee nii, waaye boo ko xoolee ba ci kaw suuf nga xam ne booy bi niveau am dépassé na yenn niveau yi. Comme ça ay temps si niveau yi ma nekkoon ba si ni may communiquer ak ni may waxee, maanaam niveau dafa nekk loo xam te ni maanaam xam nga rek, maanaam kenn mënul wax lépp daal, mais niveau dafa nekk loo xam du ay fo, du ay lu may caaxaane, dama maa moom niveau.
Mais keroog ñu ci bari bi ñu la gisee ngay diri chariot bi, ñu ci bari dañoo yaakaar ne bu dem na, ñi naan bu demee est-ce que dina ñëw, ñi naan bu ma dëkk la dem, ñëpp di laajte.
Waaw, xam nga yooyu noonu yëpp ay kii la. Gis nga Bou Siteu demam ak bu demee dina ñëw ak du ñëw, yooyu noonu yëpp ça me concerne pas. Waaw, ça ne concerne pas yooyu. Gis nga ennemis yi rek ñooy wax loolu, maanaam ñi bëgg Bou Siteu dëgg duñ commentaire lu ñagas si Bou Siteu wala ñuy commentaire loo xam te ni mel ni ku ko yéenewul Europe. Waaye man damaa namati Europe, man namatuma Europe léegi, namatuma Europe te parce que ku xool niveau bi ma toll xam nga rek. Waaw, ay nit bëgg ma gaan di ma defal teraanga, mais da ngay gis sax am ñoo xam te ni naan Bou Siteu waaye dama liggéey ji. Moo tax léegi doo kenn dootul dégg sax may fooyee. Xam nga ay oto yii nii dëgg la, sama niveau toll na ci ma am oto, mais yenn saa dinaa ko fooyee. Gis nga lu ma wax gars yi dañ koy challenge si TikTok bi, mais da ngay fooyee benn affaire sax nga gis koo xam di ñëw di dëggal lool, di commentaire lu ñagas, ay demal nga uti liggéey nga am oto. Lan mooy oto? Mais lan mooy oto? Man Bou Siteu man damay bégal ñoo xam te ni ñuy yëkkati seeni teraanga di ma ko defal, te ñoo xam te nii maanaam defalu ma leen dara, mais am si Bou Siteu yéene xam ni xale bii kat xale la nekk ci internet bi daw da musul wax luñ koy xeebee. Mais day am ñoo xam te ne xam nga dañuy am mbër yoo xam te ne siiwuñu, kenn xamu leen, loolu mooy bon seen xol. Bou Siteu nekk xale bu ndaw, teel a ñëw ci lamb, teel a marqué sama empreinte yi. Mais loolu boo amee mbër boo xam te ni kenn yàgg ci ñu duggandoo ci lamb sax ma raw ko, mais yooyu bul siisu. Xam nga rek affaire yi yaay gëm sa bopp nga liggéey. Ñun dañuy gis commentaire yëpp, ñiy commentaire sax damay xam ñi commentaire, damay dugg ba loqati leen ba xàmmee leen. Mais damay xam ni maanaam ñii ay siisu maan lañ, te parce que Bou Siteu sama niveau dépassé na fu may tonton siisu maan. Lu leen neex commentaire la lu ñaaw, mais ñi ma bëgg dëgg wallaahi damay def erreur sax, ñi ma bëgg dëgg ne waaye def na erreur waaye moo tay waay. Mais yooyu bëgg Bou Siteu bëgg boo mais bëgg di bañ fu mu am. Xam nga fan yii passé juumoon naa am lu ma wax si Gris Bordeaux, mais yooyu yëpp ñëpp xam nañ ni Bou Siteu juumte la, te parce que affaire u sàcc, mais war naa communiquer si affaire u sàcc ba képp koo xam te ne jël ko tu alalu jàmbur nga tirer si leçon. Maanaam soo gisee ma waxee noonu si côté Gris Bordeaux ak affaire u sàcc parfum yi, maanaam fo man ndeysaan moo tax yéen dégg leen Bou Siteu jeunesse bi, jeunesse bi, man jeunesse bi laay sensibiliser. Te parce que jeunesse bi am na ñoo xam te ni ay maanaam ñu dëng lañ, dañuy dund affaire u jël alalu jàmbur, affaire u sàcc. Mais yoon la Gris Bordeaux am problème ñuy wax sàcc, ñu laaj ma si, ma am na leen nu ma si waxee noo xam pour sensibiliser kii ko koo xam te ni da ngay jël alalu jàmbur nga bàyyi ko, xam ni amul sens. Buñ la si jàppee tëj la si prison. Est-ce que xam nga ne prison yenn saa yi dinañ fa tëj nit te du te wallaahi du seen place de, mais Yàlla moo lay teg nattu nga juum sàcc jël alalu jàmbur, ñu tëj la fa, wala nga ñu tëj la un mois wala 2 mois sax, benn feebar bu garaaw dal la fa. Te parce que ñëpp xam ne li nekk si prison, maanaam mun nga fa daanu jeel, nga ñu tëj la un mois, un mois yooyu nga fël ko ndax loo xamul. Wallaahi nga génnee fa feebar bu doy waar, feebar boo xam te nii kenn xamul daal. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal si kuy jël alalu jàmbur wala ku ñuy jàpp di la yóbbu prison, yéene wuñ ko kenn. Mais Bou Siteu soo gisee si côté Gris Bordeaux bi pour sensibiliser affaire u sàcc, foofu laa doon waxee ak xama rek ak yi fi jotoon a xew, affaire xam nga yi xewoon, mbër yi def seen conférence de presse. Man jeunesse bi laa, man lépp lu ma dal jeunesse bi tax. Tey jii bu du woon ay jeunesse bi wallaahi du amaana du ma waxee, du ma am nu ma waxee sax si Gris Bordeaux. Mais li may wax si Gris Bordeaux yooyu yëpp nekkul, amul lenn lu si nekk si man. Te parce que yow xam nga ne Bou Siteu lu mu wax gars yi TikTok ko. Waaw, nañuy bàyyi di jël lu ñaaw di ko garaawal. Man leer na ma leer Yàlla ni Gris Bordeaux ba mu seetaanee loolu dafa toog reetaan. Maanaam comme ñi nga xam ennemi yi nga xam ne di garaawal fee bi, di dagg affaire yi, di bind si commentaire yi, Bou Siteu nee na Gris Bordeaux nii ay défendre lu ko.
Non mais vu la ñu bëgg rek.
Fii lañ bëgg rek, moo tax man du ma leen may loolu. Maanaam damaa bëgg ñi ma bëgg dëgg ñu may comprendre, tañ bàyyi di déglu ennemi yi. Ennemi yi dañ leen di jaxaseeg Bou Siteu. Waaw, man gëw ma di bëgg di bañ.
Loolu bëggoom Bou Siteu.
Bëñ ak làmmiñ sax ñoo dëkk te des fois.
Bëñ ak làmb ñoo dëkk te ñun sport bi ñuy dund showbiz la. Yow yàgg nga ci làmb, yow gis nga la xew ci musique bi. Chaque jour nga gis la xew si musique bi, affaire de showbiz la. Mais da ngay gis koo xam te ne xamul sax lu xew. Xanaa xamoon ne Ouzin, tey laa lay wax loo xam te ni musuma ko wax. Ouzin, est-ce que xam nga ni am na mag bu mag, am na ñu yàgg a nekk ci làmb ne ma bu xola fay ma xaalis, ne ma bu attaqué ma, te ñu bëri xamuñu loolu.
Déedéet, loolu moom mënut nekk moom.
Li may wax mbay guy gi, mbay guy gi, xam nga attaqué woon naa fi mbay guy gi.
Waaw.
Mais ñu bëri ñu ngi yaakaar ne Bou Siteu génn na attaqué mbay guy gi, te maa ngi mbay guy gi am na lu ñu waxtaanee. Tey jii mbay guy gi fu mu amee coow maa ko may coow. Mbay guy gi menn fay ma xaalis ne ma Bou Siteu attaqué ma, dimbali ma. Te ba ma ko attaqué fan yee kan nga dégg ma waxaat ci moom? Kii puus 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 yi nekk Sandaga. Beneen mbër bi W nan W non beneen bi.
Du nan la. BMW.
BMW. Mais xoolal BMW ni ma ko attaqué woon. Mais BMW daf maa woo ci suuf, am nu mu waxee ak man, ma attaqué ko, mu am coow, ñëpp xam BMW. Ma jaar fa ak mbay guy, jaar fa ak ay mbër yu bëri, te ñu bëri ñu ngi seetaan naan Bou Siteu dafa di naan dafa réew, te réewu ma. Xamoo leen li xew ci suuf, affaire showbiz la, maanaam affaire Gris Bordeaux bi maa bëggul wax rek, wallahi maa bëggul wax. Mais gars yi Ñagas dafa am lu nekk ci suuf.
Dafa am lu nekk ci suuf.
Yow xam nga ne gis nga Bou Siteu niveau bu mu toll guddi, ban mbër moo toll si niveau boobu?
Amul de.
Ban mbër moo toll si niveau boobu? Mais tey jii bu ma génnee attaqué koo xam te lamb da koo xawoon a kii, mais kooku Bou Siteu àdduna may déglu. Man ku ma attaqué, gars yi dugal la ci TikTok bi ne Bou Siteu attaqué na diw, mais diw moomu noonu xoolal produit bi moo ko may. Moo tax ku nekk ci la, moo tax affaire Gris Bordeaux bi bëgguma wax te du ma wax.
Non, est-ce que doo wax?
Mais ñi ñuy wax di saldeel saldeel leen rek, xamoo leen li xew ci suuf.
Te parce que est-ce que doo wax tamit nag? Xam nga nag dafay jot des fois yenn yi mu baax ngay leeral.
Non, xam nga rek maanaam garaawul sax, nañ wax si leneen daal, mais xamoo leen li xew ci suuf.
Mais pas
Bou Siteu Gris Bordeaux, Bou Siteu nee na lii Gris Bordeaux, bàyyi leen yooyu. Man lépp lu may wax am lu may sensibiliser moo tax ak am lu xew ci suuf te doo leen koo xam.
Non, tey nga est-ce que doo ma ko.
Nañ ci def code. Xam naa lu ma la wax, man la Bou Siteu maa ñëw de instant yi niveau bi la. Maanaam am na ñoo xam ne dañuy def ay clan pour bëgg Bou Siteu bësam bi fay Sénégalais yi beddi ko nu mu daan bégalee Sénégalais yi ñëpp xalab ko. Maanaam looloo dafa am ay ennemis yoo xam te ni ay yàqalaate yu nekkaale ci làmb, ñoo xam ne sax ay mbër yu fay lañ di jéem a woote seen genre conférence de presse.
ay yàqalaate ci
Ndax lan? Bou Siteu li mu wax ci Gris Bordeaux, naan ñii naan ay Gris Bordeaux ku baax la, dénkoon nañ ko 5 millions, diw sax la jox 5 millions yi, maanaam pour lekk bu rek pour bëgg a xalab Bou Siteu, ndax parce que Bou Siteu raw na leen. Te Bou Siteu 20 ans laa leen ngeen ma jiitoo ci làmb, ma ñëw ci làmb 2016 ñëw fete leen guddi yi. Yow Ouzin, xoolal sama combat yi, xoolal king boxing bi may bëree fii, ñaata mbër ñoo bëgg a bëre king boxing?
Bari na.
Tey jii sama ma dem ba am licence su king boxing, mais am na ñoo xam loolu du leen neex seen xol. Moo tax buñ déggee Bou Siteu wax si kenn rek ñuy woote conférence de presse ay défendre Gris Bordeaux, Gris Bordeaux kenn waru ko wax lii, kenn waru ko wax, war nañ ko défendre. Maanaam da ndeysaan ñi ngi wax di jaay yëfu jaxase de, te xamuñu lu xew ci suuf.
Waaw, suuf kon day am ay code yu ñu fay dugal.
Ay code, lamb code la. Ndeysaan yenn saa yi nga dégg Bou Siteu wax si bu da nit dara, nga xalab Bou Siteu, mere Bou Siteu, te buñ la waxoon li xew ci suuf di nga ñëw dóor kaamil ne Bou Siteu jéggal ma si li ma la waxoon.
Wala moom buñ ko defaloon suuf sax mu jël.
Waaw, moom sax mu jël, mais maanaam il faut que ñu génn jaxase Gris Bordeaux ak Bou Siteu te xamuñu lu xew ci suuf. Yoo xam nga ni Bou Siteu guddi yi képp ku mu attaqué. Mais Mamadou Yatta Saay maa ngi nii wax naa ci Mamadou Yatta Saay te li ma wax yëpp noonu la demee. Mais xoolal Mamadou Yatta Saay kilifa la, man est-ce que sama moroomu papa ay doomam ñëpp dañuy déggante, ñëpp dama bu ndeysaan gën nga may sama papa tur. Te xoolal ni ma attaqué Mamadou Yatta Saay, ku mel ni Bou Siteu, Mamadou Yatta Saay di recevoir Bou Siteu ne daa bëgg a nekk cinquième président. Mu woo ma, ma ñëw si bureau am 10 heures ba 19 heures nga Loo Bou Siteu, indien bu ñëw dugg sama kaw, chinois bu ñëw dugg sama kaw, tubaab bu ñëw dugg sama kaw, malien sax ñëw na mu dugg sama kaw.
Nga toog rek.
Ma toog rek, waaye ma mer 10 heures si suba mujj bi Alboury na man Alboury may rey.
Alboury lu mu wax?
Waaw, Alboury ndeysaan, Alboury daal dafa sonn, maanaam day jéem a wàcc naan day añ añ lu di njogonal, ndax xam nga njogonalu ndekki ndekki lu yooyu yëpp xew na foofu noonu.
Yow nga toog rek.
Waaw, ñu dugg ak fi sama niveau toll nag.
Ñu lay xaar loo xaar.
Waaw, ba 19 heures, ba heure bi Mamadou Yatta Saay war a wàcc. Ma dugg, mu recevoir ma, jox ma 200 000, ne dafa bëgg a nekk cinquième président, ndax parce que man porteur de voix la, bu ma defee émission même pas 24 heures sur 24 mu am ay 300 000 vues. Xoolal adduna yooyu di suivre, ay millions de addu sénégalais di suivre Bou Siteu. Mu ne ma dama bëgg a nekk cinquième président. Ma ne ko waaw, ñu waxtaan te parce que Bou Siteu man ra ma ne ko père nag, man jeunesse bi laa fi nekk, man bañu maa liggéey tëg politicien de. Ku ñëw nga bëgg ñu liggéey, dañuy liggéey. Koo mën a doon nag, mais ci kaw nga bëgg jeunesse bi, nga bëgg jeunesse bi, nga jàppale jeunesse bi, nga jàppale waale ma bañ maa sàkketoo, nga yëkkati ay millions teg ko sama loxo, nga seetaan ma ak jeunesse bi ba xam boo tegee sama loxo million adduna koy dégg, mais nga seetaan ma ak millions yi ma jox pour wan la ni man bëgg jeunesse bi am man moo tax may rayante. Mais nga recevoir Bou Siteu jox ma 200 000. 200 000 nga xam tey boo ko dajal su ma ko keppee nii, nii lay mel. Mais dinañ imaginer su ma ko keppee comme nii lay mel 200 000. Bu fekkee yu bees tàq la nag, nii lay mel. Nii waaw, mais bu fekkee yu xuuru mbege la nii, te yu xuuru mbege la ma jox mu def nii. Ma téye xaalis bi, ma ne ak sama papa ji Mamadou Yatta Saay mii bëgg a nekk cinquième président di ma jox lii ak li ñu waxtaan yëpp. Xam nga ma jël ko kii di ne Alboury nañ dem. Mooy génn mu woote ma ne ma waa photo photo, ma ne ko waay photo wu ma rek daw génn rëccal 200 000 yi. Mu naan Seex woo ko woo ko woo ko nañ yéeg, ma ne ko yéegu ma yéeg sama mu doon taal rëccal 200 000 yi. Te parce que social laa doon def si prison bi, ma waroon a xëy def social, ma dem gën a yokk mburaake yi, te parce que sama booy dañoo bëgg mburaake.
Ay mburaake nga leen yóbbu?
Ay mburaake laa def, ay booli mburaake, maanaam dimbali kas prisonniers yi, may leen ñam, yóbbu camp pénal, yóbbu Forbe, yóbbu fii kaso prison jigéen ñi, yóbbuwaat bu jigéen ñi, ñu ne déetawaay ma demaat 100 mètres yóbbuwaat fa. Maanaam jour boobu waaye dama def social bu doy waar, ku si mel ni suma papa Iliman Lam jàppale ma si bu baax. Waaw, barke Alxuraan, loolu indi woon affaire Mamadou Yatta Saay bi. Mais ñu xamul dañuy génn sax yaakaar ni booy bi day dépassé. Man du ma dépassé sama moroomu papa, du ma dépassé ku ma mag sax du ma la dépassé. Mais yenn saa yi Bou Siteu génn am nu mu waxee si ni doo sax comprendre, nga wax lu ñagas, nga mere Bou Siteu si erreur.
Te du ko jar.
Te du ko jar.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ne waxtaan bi am na solo, mën naa ne sax loolu mooy première partie bi. Mais bu ñu ñëwee ci làmb, dañoo gis combat am te dafa amoon coow. Combat bi dox ci diggante Zarko, doomu Grand Yoff bi, ak ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré. Mais combat bi nekkoon combat boo xamante ni Zarko dafa jógee ci Ada Fass ne du ma génnaat Fass, dama fay duggaat, dem jël ki nga xamante ni mooy Diène. Mais gis leen ni nu bëree, naka nga ko jàngatee?
Waaw, nu ma ko jàngatee rek muy maanaam gis nga combat bi li fa xewoon. Waaw, Zarko moom gis nga ni képp ku muy bëreel da lay indi lu yoolee, xam nga. Waaw, mooy loolu, xam nga ruube la, xam nga dugg sa cimbukaay jaxase ko, xam nga rek.
Démb policiers yi dañoo daw bay bëgg.
Waaw, démb policiers yi tam moom maanaam loolu mooy xanaa xam nga Zarko li muy def nii day neexal làmb, day sukkaliwaat làmb. Lii mooy làmb, maanaam lii mooy làmb.
Kon Zarko li muy def nii d'accord nga ci?
Eh bien sûr, bien sûr, ak maa d'accord ci la. Mais yow xoolal man su ma ñëwee ci làmb ko, xoolal sama combat maag Roland Ndiago bi, alkaati yi dugg escorté ñu, te parce que ni ma doon def foofu la ruubee zemi yi ñëpp man lañ topp, te parce que xam nañ ni Bou Siteu mii mbamb la. Gis nga ni ma indi loolu Roland Ndiago, alkaati yi fu ma daw, alkaati yi daw kii fa, ñu dugg ci géew gi xeex fa, xam nga ñu def fa lu doy waar. Mais loolu dafa bokk ci luy jaay la, maanaam loolu amateur yi dañuy kontaan. Waaw, amateur yi dañuy kontaan te loolu dafa bokk ci luy jaay làmb. Zarko lépp ni muy def, ni muy bëree nii, loolu luy jaay làmb la. Mais nag dafa am fu muy yem, te parce que ñaa bu ndaw la war a bëreel, te yooyu du xew foofu.
Mais ñu ci bàyyi nee nañ Zarko ni muy ruube adversaire am, est-ce que Niang bu Ndaw dina àttan loolu?
Maanaam Niang bu Ndaw guddi yi nii, maanaam est-ce que xam nga ni Niang bu Ndaw guddi yi yaakaaru Géejawaay ngi noonu, maanaam yaakaaru Géejawaay yi instant yi Géejawaay normalement Niang bu Ndaw la ñëpp teg bët, la ñëpp di bàyyi xel ni kii dina indi roi bi dans 3 ans, waaw.
Mais ak combat bi mu jëm nii, gis nga Zarko ni mu bëreeg Ada Fass, bëre koog Mbaye Gouy Gui, bëre koog Baye Mandione, bëkki dee mu bëre koog Diène Kaïré. Ñëpp nee nañu sax dafa juum, wala woon jël ki nga xamante ni nii mooy Niang bu Ndaw, mu jël ko nag ci trajet bi mu fekk Zarko.
Mais Niang bu Ndaw dafa prouvé. Niang bu Ndaw, xoolal nu mu daanee Bour Sine, ama manière la daanee Bour Sine, daan Bour Sine jël boo xamante ni kenn xalaatul woon loolu ci làmb. Te xoolal Bour Sine combat mag Maama Lamine, xoolal Maama Lamine nag laa la wax, xoolal combat moog Bour Sine. Tey Niang bu Ndaw ñëw nekk maa bu Ndaw, Niang bu Ndaw maa ko jiitu ci làmb, Niang bu Ndaw maa ko njëkk a bëree. Niang bu Ndaw yàggul sax si làmb. Yow gis nga Niang bu Ndaw day bëre 3 jours combat mu nga gis mu amaat combat, bëre daan 3 jours mu amaat combat, bëre daan 3 jours mu amaat combat. Kon kooku yàggul sax ci làmb. Mu ñëw prouver, gëm boppam, gëm entraînement. Tey Niang bu Ndaw lépp lu mu am ci làmb, gëm entraînement ak ñàkk fréquentation moo ko may loolu. Te mbër continuer loolu, bul am fréquentation. Gis nga ni nga jëlee entraînement def ko sa xarit, ay booy continuer loolu, nekk nit koo xam di du yëg succès, nekk Baye Fall. Gis nga keroog man Bou Siteu mi, xoola Niang bu Ndaw keroog maa ko jëlee aéroport. Maa ko jëlee aéroport, ñëw ba aéroport, ndekete xaw ma aéroport, dem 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 kii Sinja laa teeri jee, romb aéroport, dem ba si Sinja, dal ci miiru Sinja bi, rëng taxaw di laajte borom jagartaay yi. Avant maa laajte sax songu nañ ma, Bou Siteu photo wu vidéo. Man gën a nattaat sama niveau ndax xoolal fii ba Sinja. Waaw, ñëpp ñu ne ma non, da ngay tourné waat, ma tourné waat, dawaat ay centaine de kilomètres soo ko dugg aéroport, ma jëlee ko fa. Ba ma gisee Niang bu Ndaw damaa tiit, maanaam ci chaque lamb heure bu jugee voyage gën a yokk masse bi, doole bi. Nga kook nga may tëkkale ak Zarko mi nga xam dafa yàgg ci làmb. Zarko dégg naa bëre naa ak Mbaye Gueye. Waaw, ah.
Ban Mbaye Gueye?
Bëre naa ak Mbaye Gueye, bëre naa ak Simel Faye, bëre ay Simel Faye, bëre ay Mbaye Gueye, bëre Double Less, bàyyi Balla Gaye. Waaw, ku bëre ñooñu noonu, dem ba bëre nag Sa Thiès, nga may wax Niang bu Ndaw mii nga xam kañ la juddu marqué empreinte am, moom nga may tëkkaleeg mook Zarko.
Mook Zarko ku dàq bëre?
Niang bu Ndaw moo ko dàq bëre, maanaam bëre mag ak bëre xale bokkul. Yow Zarko xoolal nu muy daanee gars yi, bëre mag da ngay xam ne kii bëre mag lay bëre.
Day naxante.
Waaw, day naxante. Mais imagine toi Niang bu Ndaw, xale boo xam te ne ku dégg ndigal, dégg conseil, kooku kenn du ko tëkkaleeg ku bëreeg Mbaye Gueye, bëreeg Double Less, bëreeg ay Simel Faye. Waaye sa fay diamétralement opposé waaye ak.
Mais xeex bi, ci xeex bi bu ñu yeggee ñëwee ci xeex bi.
Si xeex bi, Bour Sine, ñëpp xam ne Bour Sine xeexkat la. Xoolal combat moom Niang bu Ndaw, ni Niang bu Ndaw bëreeg moom.
Mais dafa ndànk. Est-ce que Bour Sine ak Zarko yem nañu?
Mais nag est-ce que xam nga ne Niang bu Ndaw mun na la woo ci xeex ba nga yaakaar ne ci ba loxoom jóg de dem pang pang, nga yaakaar ne foofu de, mais jàpp la. Mais Niang bu Ndaw bu la jàppee, ñi géejawaay kontaan.
Ñëpp ñibbi.
Niang bu Ndaw heure bu jàppee ñëpp kontaan. Moom bu jàppee ba sëgg, ay waay, maanaam buy sigg xelu ñëpp ay dal, dañuy xam ne day siggeeg def action daan.
Kon lan ngay wax waa Grand Yoff?
Waaw, lu may wax waa Grand Yoff rek, di leen wax ni Zarko bu leen ko ruuxloo, maanaam bu leen ko ruuxloo, bu leen jéem a yàq, bu leen jéem a yàq émission bi, di jéem a yàqale combat Zarko bi.
Kon su ma juumul dafa mel ni écho yi yaa ngi koy dégg.
Maa ngi dégg écho yi, te dégg naa sax Zarko waxagul. Mais yenn booy ñooy wax rek naan ay du bëreeg diw. Mais Diène Kaïré mii nii, Diène Kaïré mii dëgg la, Diène Kaïré ndaanaa la, dafa marqué empreinte am. Pambaay daan na Diène Kaïré. Te xoolal Niang bu Ndaw yoonam. Niang bu Ndaw dafa prouvé, tegale ay dynamique. Niang bu Ndaw benn défaite la am.
Guy gi booy ñaa bu yàgg ba. Loolu ñaata at la ba léegi nii. Mu gëm boppam, gëm entraînement, xam ne lépp lu mu am entraînement. Xanaa xam ne Ñaabu Ndaw ñu mujjee daan ñii ñëpp, wallaahi duñ sax ñooñu sax duñ moroomam. Ñii fi mu dugg nii moo mën sax ñii Zarko. Maanaam Ñaabu Ndaw am na kattan bu nekk ci moom boo xamante ni nii nekkul sax mook Zarko. Kattan bi mu yor nii guddi yi ak li muy ak li ma koy gis muy teg boppam ba mu nekkee Maroc. Heure buy liggéey dañuy déggante, mu may envoyé vidéo yi di yenu ay 500 kilos. Ñaabu Ndaw di presse 500 kilos lay presse Maroc, di épaule ay 200 kilos. Lii Zarko daa mun a épaule 200 kilos lu kii nii. Kenn du Ñaabu Ndaw, booy bu ñemee entraînement, koo xam li muy entraînement mag bu ko entraînement, waaye da ngay feebar jaaree fa paralysé.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.